أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Lii ab tënk la bu gàtt ci lenn ci dunduk Cheikh Mouhamadou Moustapha. Cheikh Moustapha ngi gane àdduna ci 11 ci weeru tamxarit ama wasasin atum 1306, dëppook 17 septembre 1888 ci Daaru Salaam. Nettali nañ ne bi muy gane àdduna mi ngi fekkoon sëriñ bu mag bi ci biir àll bi jamono yi muy wër dëkkub Tuuba. Ndaw yi ñu yónni woon ngir ñu seet sëriñ bi wër nañu ko 3 fan door koo fekk ci barab bu ñuy wax Fetto ci taw bu bari. Foofa lañu ko yëgalee ganek àdduna Cheikh Moustapha. Way juróom wu jigéen mi ngi tudd Soxna Aminata Lo mi nga xam ne mooy way juru Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke te bokk ci askanu Kokki. Nettali nañ ne way juróom woowu ku teel a làqu la ngir lu mu jaayante woon ak sëriñ bu mag bi. Cheikh Moustapha mi ngi dale alxuraan ci sëriñ bi bi sëñ bu mag bi demee ci géej gi ci 1895, fekk mu toll ci 7 at, mu àggalee am njàngam ci sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Gannaaw ba it jànge na ci baayam Maam Cerno Ibra Faati ba sëriñ bi di jóge Gabon ci atum 1902, fekk mu am 14 at. Cheikh Moustapha bokk na ci ñi fekki woon sëriñ bi xumaag jamono yi ñu ko yóbboo gànnaar, mu nekk fa ak moom ba bu ñuy delloo ci sëriñ bi ci yéen ci 1907. Mësta tàqaliko ak sëriñ bi ba bi ñu koy indi njaareem ci 1912. Foofu la ko sëriñ bi joxe ndigal mu sancub dëkk ci wetu Touba ci barab bu tuddoon Tindoodi, ne ko mu tuddee ko Xusnul Maab gi nekk ci aaya bi sunu borom di wax inna allazina amanu wa amilu saalihaati tuuba lahum wa xusnu maab. Bokkoon na it ci ñi àndoon ak sëriñ bi ci Ndakaaru bi ko fi gouverneur wooloo ci 1921 bi nga xamee ne xaalisu réew mi daanu na, moom la sëriñ bi yónni jox ko lu toll ci 100 000 ci jamono yooyu ngir dimbalee ko réew mi. Lii lépp nag day firndeel kóolute gu sëriñ bi amoon ci Cheikh Moustapha. Diir bi muy nekk ak baayam tey sëriñam, Cheikh Moustapha doon ku ràññeeku lool ci pastéefam ak njàmbaaram ci liggéeyal sëriñ bi, ba àgg ci sëriñ bi daan seere ak pastéefam. Li mu jaayoon ak njureelam jënde ko ak taalibe taxoon na mu daa bind ay kaamil yu bari di ko jox sëriñ bi àddiya, daa bayit lu bari di ko ko yët. Bisu talaata bi sëriñ bi làqoo ci atum 1927 wane na ak dal gu yéeme gannaaw bi mu yëgee xibaar bi. Ci la fexe ba yóbbu sëriñ bi Tuubaa ci anam yi ko sëriñ bi bëgge woon, ba ñi ko war a yëg dong nga ko yëg. Gannaaw bi mu wutoo Cheikhul Xadim te doon xalifaam bi njëkk ci 40 atam, sëriñ Moodu Moustapha fas yéene àggale naali sëriñ bi, te bi ci ëpp solo te gënoon a ñor sëriñ bu mag bi doon tabax jumaay Tuubaa. Njaal beenu xilaafaam nag doonoon lu jafe ngir gàllankoor yu bari, te bi ci gënoon a metti di dëddu gu ko lenn ci mag yi dëddu woon. Loolu teewul sëriñ Moustapha musula deñ di jëfe ci dal ak mat ak xel ak jikko yu rafet yi ko sëriñ bi yare, muy ragal yàlla ak fit ak njàmbaar ak muñ ak noppi ak ngor ak tabe. Mu taxawu ay rakkam taxawaay bu rafet gannaaw ba seen baay làqoo, ngir ñu bari ci ñoom moo leen yor te nangoo daj lu ne ci ñoom, ba àgg ci ku toll ci sanc kër ci ñoom moo la sancal, boole laak jumtukaay yoo fa toogee. Ku ci mel ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, sëriñ Abdul Xaadir, sëriñ Chouaïbou, sëriñ Saaliw, sëriñ Murtada, soxna May ak ñeneen ñu dul ñoom. Nekkoon na it ku ubbiku lool ci àdduna. Firnde li mooy fexe na ba baaje suufus Tuuba ak li ko wër lu toll ci 400 hectare ci atum 1928. Ndimbal li ko yàlla defaloon ci jublu gi ko tubaab yi jublu may ko mu mën a laaj at ma ca topp ndigalul àggali liggéeyu jumaa Tuuba ji nga xam ne sëriñ bi am na lu mu ca jotoon a tàmbali. Fekk tubaab bi sëriñ bi dénkoon liggéey bi te mu tudd Talari doonoon ku bëgge lool ba sàggane liggéey bi. Cheikh Moustapha nangu liggéey bi ci moom, Talari daal di koy yóbbu ci yoon ba ñu leen àttee ca France, ñu daal di jox tubaab bi dëgg daan yoonu murit mu war a joxe ndàmpaay lim bu takku mu toll ci 50,000 ci jamono yooya.
Gannaaw bi ñu wutee ñeneen ñu war a àggale liggéeyu jumaa ji, mu des yeneen gàllankoor yu bari yu mu war a saafara. Bokk na ci gàllankoor yooyu ñàkk aw yoon wu jëm Touba wu mën a indi jumtukaay yi liggéey bi laaj, ak ñàkk gu Touba ñàkk ay doj yu mën a liggéey jumaa ji, ak ñàkkum ndox gu tar ci Touba, ak yeneen jafe-jafe yu bari. Waaye bi ñu feeñalee carrière ndokk te digganteem ak Touba toll ci 10 kilomètre rekk, ca la saafara ñàkkum doj yu ñu liggéeye jumaa ji. Ngir jële doj yi ndokk indi ko Touba nag, lu toll ci ay junni junni taalibe ànd ci ak seeni njiit ñoo jaayante taxaw temm ci indi xeer yi, ñii di ko yanu lu toll ci 10 kilomètre, ñii di ko teg ci seen sareet ba lu bari ci ñoom faatu ca. Pas-pas bu juréy jooju ñu amoon bokk na ci li jàppandal liggéeyu jumaa ji. Ngir saafara ñàkku yoonu jëm Touba nag, ci la Cheikh Moustapha soobee liggéeyu jële raay bi njaareem indi ko Touba ci alalam ak niti boppam. Naal boobu doon lu kenn mës a gis ci jamono yooyu, te ñu bari gëmuñu woon ne loolu mën naa nekk. Waaye sunu borom dimbale ko muy ko am ngëm tey jàmbaar, te Yàlla boole ko taalibe yi am pas-pas lool, rawatina Baay Faal yi ci njiitul seen xalifa Sëriñ Mouhamadou Moustapha Fall mi taawub Cheikh Ibra Fall ak yeneen seex yi. Pasteef gu mat googu ak ngëm gu rëy googu tax ba ñu àggale liggéey bi ci diirub at ak lu topp. Bis bi saxaar gi ak see Tuuba, Cheikh Moustapha am na ci ndam lu rëy ba tax lu bari ci ñi ko wanoon gannaaw mujj ànd ak moom. Loolu bokk na ci li gën a dëgëral yoonu murit ak li tënk aw doxinam ginnaaw sëriñ bi. Lu jëm ci wàllu koom-koom, Cheikh Moustapha nekkoon na ko xam mbay te xereñoon ci doxalin. Loolu bokk na ci li ko may murit yi seenu mbay daana nangu lool ci jamono yooyu. Cheikh Moustapha sancoon dëkk yu bari ci réew mi, fu mel ne Taïf ak Bayla ak Nayda ak Ñaaxeen ak yeneen. Gannaaw ba nu dénkee liggéeyu jumaa ji société des dragages, ci lañu teg xeer bu njëkk jumaa ji ci bisub àjjuma 4 fan ci weeru mars 1932. Waaye li ñuy farlu farlu teewul am na yeneen xeeti gàllankoor yu laxusu ci liggéey bi, lu mel ne ati peste yu metti ya ak rafle gu targa booleeg ëgg gu metti ga ba ñu bari faatu ca, ak geeru 1939 45. Ci diggante booba nga xam ne jafe-jafe yi bari na, ci la Cheikh Moustapha làqu, muy bisub ajjuma 13 fan ci weeru juillet 1945, dëppook 3 fani baraxlu ci atum 1364 ci hijriya. Mu bàyyil ñi ko fi wuutu sasub àggale liggéey bu mag bi nga xam ne amul jenn jamono ju mu noppi di ci sànk dooleem ci diirub 18 at yi mu nekk xalifa. Waaye bu fekkee ne sunu borom mu tedd mi subhaanahu wa taala lim dig ñi sànk seen dund gépp ci yoonu Yàlla du jaas, moom mi wax ne: fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udiicu amalan aamilan minkum min dakarin aw unsa baadukum min baadin fallazina haajaru wa uxrijuu min diyaarihim wa uuzuu fi sabili wa qataluu wa qutiluu la ukaffiranna anhum sayyi'aatihim wa la udxilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru sawaaban min indillahi wallahu indahu xusnu sawaab. Kon sikkuwul ne Cheikh Moustapha laq na ngërëmam, laq mbégum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmal xaadimu rasul. Kon tey jii manees naa wax ne képp kuy wuyoo murit mbaalu baax yitteel la, ameel nga njukkal jàmbaar jooju. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.